Am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kon ñi ngi ñëw ak yéen ci seen émission bi nga xam ne baaxoo nañ koo def, di ko ànd ak yéen, tudde ko waxtaanu koor ci diirub weeru koor wi. Di leen ndokkeel bu baax nag ci bis bi nga xamee ni génn nañ ko démb, wala guddi gi nga xam ne génn nañ ko démb, muy guddig laylatul xadar. Du guddi goo xam ne nii borom bi wax na ni moo gën junniy weer. Junniy weer nag buñ ko dee xayma war naa toll ci 83 at ak lu topp. Léegi génn guddi rek nga jaamu ci Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne nii bu ko borom bi nungoo dana la bindal yoolu ku dund 80 at di ko def jaamu Yàlla. Mooy lu am solo. Di guddi goo xam ne nii dañuy wax ni yonent bi dafa wax ni mi ngi ci fukk yu mujj yi, te ñu koy dàkkit ci guddi yu tool yi, kam 11, 13eel bi, 15eel, 17, 19, ci guddi yooyu. Loolu nag lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeralu ko, loola borom bi la neex, bu neexoon mu leer naññ ci jullit yi ñu xam ko. Waaye loolu dama jàpp ne day yërmande ci jullit bi, nga xam ni fukki yu mujj yi bu jotee guddi gune mu jàpp ne tey la laylatul xadar ci moom. Lépp lu mu doon def ci lu baax mu di ko yokk ci wàll baaxiyaatu saalihaat yi, tasbihaat yi, sikkar yi, salaatu ala nabi yépp, guddi gu jot rek mu jàpp ne tey la laylatul xadar ci moom. Bu ko defeet mu di ci jàng ñaan goog nga xam ne sunu yaay Aysa laajoon na yonent Yàlla Muhammad, ana lan laay def ci guddi gi? Mu ne ko danga ciy wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Di ñaan koo xam ne nii gàtt na te am na solo lool. Bu ko defee nag jullit bi nga xamee ne moo sàggan mooy jullit bi nga xamee ne fekke na fukki fan yu mujj yi ba noppi sàggane ko, maanaam jéemu cee buur jëm ci lu baax. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor da cee wax ñaari addis yu am solo, muy man xaama ramadan imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taxaddama min san bi. Mooy ki ko taxawee guddi gu jot nga gàddaay sa lal, def say xiyaamu layli, def say istixfaar, loo man nga def ko ci guddi gi. Nee na ku ko def sunu borom subhaanahu wa taala dana ko jéggal ay bàkkaaram. Waxaat ne ku ko woorit sunu borom subhaanahu wa taala dana la jéggal say bàkkaar. Loolu nag di njariñ lu baree bari ci jullit bi. Kon jullit bi na xam ni daal fukki fan yu mujj yi at mi munta amaat fukki fan yu gën yii, rawatina guddi gi. Damay wax ni guddi gi li tax mu gën mbooleem guddi yi mooy bis bi ci nekk muy laylatul xadar, te xam ngeen ni ki lañ wàcce alquran. Te guddi goo xam ne ni Yàlla borom bi subhaanahu wa taala day yebal malaayka ci njiitul Jibril ñuy jéggalu ñi nga xamee ni dañoo gëm ba fajar jot. Loolu nekk na lu am solo loo xam ni kon jullit bi waru koo sàggane benn yoon. Te sàggan dëgg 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 mooy nit ki sàggan ci tudd boroomam, wala sàggan ci jaamu yàllaam, wala sàggan ci bis yu mel nii nga xam ne dañ ne ko bis yu yiw la. Ndax xam ngeen ni jaamu Yàlla baax na waxtu wenn wu ne, waaye day am waxtu yu muy gëne. Xam ngeen ni waxtu yii ci weeru koor jaamu fi Yàlla ak def fi lu baax moo ëpp fuuf ab yool ci yeneen yu dul moom. Ndax loo ci def rek borom bi da koy ful. Te liñ doon def ba weer wi commencé ci woor, ci jàppalante, ci dimbalante, ci noppi, ci bàyyi mooy Yàlla, des koo war a yokk bu baax. Ndax nit ki bu dee jaamu Yàlla toujours day seet la borom bi bëgg wala la mu santaane mu di ko def. Boo dee jaamu Yàlla di ko jëme ci sa moroomu doomu aadama ci ndimbal, da ngay fekk la mu bëggit nga di ko dimbalee. Rawatina nag jamono yi ak xat-xat yi nga xam ne nekk nañ ko. Ndax nit, wax naa ko léegi, nit bu fekkee day lab ci géej, lim bëgg ko ko dimbalee booba mooy nga xettali ko. Bu xiifee lu mu bëgg ko ko jàppalee mooy nga fexe ba mu regg, bu maree noonu nga fexe ba màndi. Kon doomu aadama boo koy dimbalee da ngay xool ca la mu aajowoo nga dimbalee ko ca loola. Te dimbalante dafa am solo. Borom bi day wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa, nañu bind dimbalante ci njekk ak ci ragal Yàlla. Te ab jullit mbokkam mooy moroomum jullitam. Ndax dañuy wax ni jullit yi dañoo mel ni ab tabax boo xam ne dañoo tegalante nii, lu laal benn ba rek day laal moroom ja, wala mel ni aw yaram ci moom, nga xam ne yaram bi boo laalee loxo bi tànk bi yëg ko, boo laalee tànk bi, jullit noonu lay war a jàppe moroomu jullitam. Kon bu ko defee nañ ko gën a yokk jàppalante, dimbalante te Yàlla rek tax. Loolu nag luñ doon Jiital la rek ci maanaam waxtaan wi, waaye tey ñu ngi war a jàng benn bunt boo xam ne nii mooy salaatu iidayni, rawatina salaatu iidul fitri. Ndax xam ngeen ni dafa bokk ci liy tëj weeru koor yi, mooy buñ ko jeexalee mooy julli ki nga xam ne ñu ngi koy julli di weer wi feeñee ba ñu xëy ba yoor yoor ñu war a julli julli googu. Iidul fitri nag, julli gi ñu koy julli moom moo ñuy wanal ni weeru koor wi jeexal nañ ko, weeru koor wi jeexal nañ ko. Bu fekkee nag iidul adha la, julli gi ñu koy julli mooy wane ni maanaam fukki fan yu mujj yi ci Tabaski, fukki fan yu njëkk yooyu moom it jeexal nañ ko. Kon benn bu ne ci ñoom ñaar bokkuñu. Bee day wane ni weeru koor wi jeex na, waaye bii day wane ni maanaam weeru sil hijja fukki yu mujj yi ci lañ koy tëje, ndax moom it fukki yooyu bëccëg gi moo gën yeneen bëccëg yu dul moom, ndax dañuy wax ni xarafa bi nga xam ne moo ci ne bu guddi yi gënee yépp, ndax laylatul xadar bi nga xam ne moom moo ci ne. Kon bunt bi nga xam ne moom la ñuy jàngale tey nag mooy salaatul iidil fitri, julli korite. Moom day tegtale ne jeexal nañ weeru koor bay dugg ci nag weeru sawaal, intihaul muslimina min siyaami sahri ramadan. Bu ko defee nag ab ateem nee nañ sunnatu mu akkad la wala sunnatun waajib, sunna la bu war. Am nañu dem bani sax fardu kifaaya la, wax ni isaa xaama biha al baxdu saqata al ismu anil baaxin. Ñu ni bu ko ñenn ñi taxawee rek maanaam bàkkaar bi dana wàcc ñeneen ñu ci des, waaye buñ ko bàyyee, bu ko ñëpp bàyyee dañuy daal di am bàkkaar. Kon am nañu dem ba ni fardu kifaaya la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxoon na di ko def, saxaaba yeet ci ginnaawam ñoom ñëpp saxoon nañ di ko taxawee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo digle woon bay wax ni nañuy woo jigéen ñi nga xamee ni sax dañoo gisee regal, bu ñu ñëwee ñu di ko toog, bu ñu julli wutit ñuy fekke li nga xamee ne moom mooy xutba bi. Loolu lépp nag day wane am solo gi nga xamee ni julli ñaari it yooyu am nañ ko solo, ak ngëneel lu màgg li nga xamee ni am nañ ko. Ndax buñ demee ba nga xamee ne dañ ni jigéen ñi gis regal am ngànt ci julli sax nañ leen woo ñu ñëw toog ngir mën a fekke loola, kon loola day wane ni am na solo te am na ngëneel lu mag a mag a mag a mag. Ginnaaw àgg nañ foofu, kon ndaka kan góor ñi ñoo gën a yey ci loolu. Boroom xam-xam yépp dañ koo dëgëral ci ak digleem, ba loola moo tax ñu àgg ne daanaka xaw naa nekk sax fardu ayni, waaye déedéet, maanaam sunna la, waaye sunna mu akkad la, sunnatu waajib la, ba àgg ci darajay fardu kifaaya. Ndax it buñ ko ñëpp jotee bañ koo def, boobaa bàkkaar mën naa daal di ñeel ñëpp. Kon loolu mooy ab atteem, na nga xam ne sunna la, waaye sunna mu akkad la boo xam ne dafa war ci bépp jullit boo xam ne nii mu kalaf la, moo xam muy góor moo xam muy jigéen, ñoom ñëpp da leen a war. Jigéen sax bu fekkee Yàlla dogal na dafa gis ngànt, war naa dem fekke ji jataay boobu. Ay sartam nag buñ ko waxee mooy dañuy bëggit bala ñu koo julli waxtu wiñ bëgg ñu di ko julli waxtu woowu dugg si, te mooy waxtu yoor yoor 9 heures jëm kaw, maanaam balaa sawaal la jot ñu julli ko. Dañuy bëgg it mu nekk mbooloo. Mbooloo ma dañuy wax ni lim bi munta lu mu gàtt gàtt war naa mën a nekk 10 nit. Ba noppit ñu def ko foo xam ne ni fu bayal la bu yaatu fu ay nit nekk. Kon du wér mukk ñu di ko julli te waxtu wi jotagut, maanaam julli fajar rek te jant bi fenkagut ñu ni dañ koy def, wala ñetti nit wala ñaari nit it ñu di ko def it, loolu dañuy wax ni déedéet, na nekk mbooloo. Ki nga xamee ni dafay tukkiit wax nañ ni julli googu waru ko, wala tajibu alal musaafiri, maanaam du war maanaam aju tukki ji. Kon ñu xam ne ñetti sart yooyu mënu cee ñàkk, mooy faaw waxtu wi jot, faaw mu nekk mbooloo. Ki nga xamee ne dafa feebar wala muy tukkeet, kooku moom it am na ngànt pour mu wàcc ko. Fu ñu bëggee nag ñu jullee ko fa mooy ñu koy julli ci ak bayaal boo xam ne nii bu yaatoo yaatoo yaatu la, ngir addis boo xam ne jëlee nañ ko ci Abi Sahid Mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di génn ci salaatul iidayni yooyu, moo xam muy korite wala tabaski, di jëm ca jullikaay ba fañ koy jullee. Nga xam ne boobaa dawuñu ko jullee kon ci jàkka yi, ci bayaal bu yaatu lañ ko daan jullee. Loolu nag lan lañ ci jublu? Loolu Yàlla rek ko xam, waaye mooy feeñal maanaam yëg-yëg bi nga xamee ne lislaam am na ko. Teewul nag dana daganit ñu jullee ko ci jàkka yi wala ci jumaa yi, su fekkee ngànt dafa am, dama ni taw wala ngelaw loo xam ne nii lu méttee métti la ak lu nuroog loolu, wala amuñu fenn fuñ ko jullee fu dul foofu. Waaye bu ñu amee ab bayaal bu mag a mag a mag a mag biñ koy jullee moo gën. Xam nga dañuy wax ni jullit ñi toujours Yàlla da leen di jox rendez-vous ci yenn barab yi. Bu dee jàkka yi, nga gis ni semaine bépp dañuy daje ci jàkka di julli. Bu ñu demee ba àjjuma ñu tëj jàkka yi dem ci jumaa yi. Bu ñu demee ba ci ñaari julli iid yi ñu dem ci bayaal bu mag, bu ko defee dëkk bépp génn. Nga xam ni jigéen ñooñu nga xam ni sax dañ leen daan tere ñuy ñëw àjjuma, tey ji dañ leen di woo ngir ñu ñëw ci jullik iid gi, di rendez-vous bu mag a mag a mag. Looloo tax nag ñu bëgg ñu koy defee ci bayaal boo xam ne bu mag la, lu dul nag dañoo am ngànt kam taw wala ngelaw wala daal amuñu fenn fuñ ko defee fu dul ci jàkka yi wala ci jumaa yi, kon boobaa ñu daal di koy defee foofu. Wan waxtu nag lañ bëgg ku ko jullee mooy yoor yoor, yoor yoor, ginnaaw bi jant bi yëkkati ko kem lu dol ni ab xeej wala ñaari xeej, guddaayub xeej. Bu ko defee waxtu woowu lañ ko war a jullee. Kon suñu ñoo julli suba rek daal di ko ciy teg. Moo tax ñu ne wa waxtuha ka salaati duha, mooy mi ngi mel ni waxtu bi nga xam ne yaa ngi koy julli yoor yoor, baxdar tifaahi samsi, maanaam ginnaaw bu jant bi yëkkati ko lu toll ni ab xeej. Bu ko defee kon lu toll noonu wala ñaari xeej, dañuy wax ne bu dee julli korite lu toll ni xeej, bu dee julli tabaski lu toll ni ñaari xeej. Bu ko defee nag mbooloo yi daal di ñëw, te buñ dee génn seeni kërit dees na sopp ci ñoom ñuy tudd Yàlla, maanaam di sikkar, di tudd Yàlla ba keroog ñuy agsi ci bërëb bi di tudd Yàlla. Waaye bu imaam bi ñëwee rek ñu daal di koy dog, daal di jëm ci julli gi. Ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam bala ñu ko daan julli dañuy xaar ba jant bi yëkkati ko lu toll ni ab xeej, ndax lu jiitu loolu rek dawuñu ko julli. Bu fekkee nag kam tabaski la moom dañuy bëgg ñu gaawe julli ga ngir li nga xam ne moom moo ciy topp. Bu dee nag korite dañuy bëgg nag ñu xaw koo yeexe tuuti. Kon waxoon naa ci ginnaaw ne bu dee korite lu toll ni ab xeej, waaye bu dee korite mooy lu toll ni kam ñaari xeej. Bu dee nag tabaski bu yëkkati ko lu toll ni ab xeej, benn xeej rek la. Ngir xam nga ni tabaski ginnaaw julli ga day am lu cay topp, kam lu demee ni rendi xar yaag ak yeneen yi cay topp. Bu dee korite nag yooyu moom du ca am. Moo tax ñu bëgg koo gën a naajeel ngir waxtoom moom moo gën a yaatu. Bëggit ñu bëgg a lijjanti muurum koor moomu avant ñuy julli ji, kon moom mën naa gën a yeexe tuuti. Kon bu ko defee kon lii lañ leen indiloon. Bu subaak jàmm ñu ñëw ak yéen ci naka lañu koy jullee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.